Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jàng ak xol bu naqari jàpp bi nga xam ne jàpp nañu ko suñu frère bi am taxawaay bu dëgër, bu rafet ci réew mi, ñu di ko wax le journaliste d'investigation, kuy def ay enquête di jox xibaar nit ñi, ñu di ko wax Pape Alé Niang. Ñu ne juge bi dafa ne nañu ko indi. Loolu la ñuy wax mandat d'amener, mooy bataaxal boo xam ne mooy demal nga indi ko. Boobu ute naax mandat d'arrêt ak mandat de dépôt. Mandat d'amener le juge bi jox ki nga xam ne moo di commissaire Adramé Fall bi nekk Division des investigations criminelles. Mu ne ay soldaaram: "Dem leen ngeen jàpp ko, ngeen indil ma ko." Loolu nag continuer di nekk jàpp yoo xam ne jàpp yu arbitraire la, ndax Sénégal fépp ci àdduna dañu cité Sénégal comme réewu démocratie. Sénégal bu doon jëmmu doomu aadama, dañuy wax ne day dem sàmba alaar ci biti, bu ñëwee ci biir réew mi di dóor ay doomam. Bu demee dundal ay doomu jàmbur, bu nekkee ci biir réew mi dóor ay doomam. Réewu Sénégal, réewu sàmba alaar laa koy xaw di méngaleel. Pape Alé Niang moom journaliste la buy wër ay xibaar ba ay xibaar ñëw ci moom, ñuy wax ay secret. Nan la ay documents yoo xam ne kaaraange réew mi daf ci tënku, ñuy nelaw ba mu ñëw ci ab loxo journaliste ba nekk ci place publique bi, nit ñi di ko xam? Kon loolu dafay wane suñu sécurité, nañ xoolaat ñi ñu ko dénk. Pape Alé Niang, c'est un journaliste. Mooy la ma waxoon, détenu bi nekk prison ba yàmbaa fekk ka fa, moom ban responsabilité la si am? Moom dañ ko tëj, demul dikkul. Agent pénitentiaire bi dafa am responsabilité ci loolu, par moo ko war a garder. Tel est le cas ak Pape Alé Niang. May wax ne Pape Alé Niang dañu violer ay droit wum début bi ba fii, parce que article 11 bu Déclaration universelle des droits de l'homme bi nekk le premier document juridique des droits de l'homme dafa wax ne nit ku ñu jàpp, tant que àttekat bi dóorul ci table ji, yow innocent nga. Mooy li ñuy wax principe de présomption d'innocence. Règlement numéro 5 bu UEMOA wax ne bu ñu lay jàpp, dès les premières heures, sa avocat dafa war a ñëw taxaw. Bu la neexee nga ne du ma wax tant que sama avocat ñëwul. Mais yooyu yëpp dañu bafoué ay droit am, jàpp ko jàpp boo xam ne jàpp bu ñaaw la. Te kooku liggéeyam rek lay def, ndax li muy wax nii, nguur gi fi toog, njiitu réew bi ba mu fi newee, ba mu koy invité ci plateau am, kenn ñemew ko woon invité. Ba fi Ablaye Wade nekkee it mu recevoir, dañ ne Ablaye Wade xaalis bu bëri la nga jox, te ba mu génnee sa la mu nekkoon ba mu may fàttali ki Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu ko. Kon Sénégal ñi ngi bafoué honneur ak dignité wu Sénégalais yi. Tey ji dañu nekk dans une situation d'une extrême gravité qui remet en cause tout dans ce pays, les bases sécuritaires, économiques, culturelles de notre pays. Et que de 1960 ba léegi dafa mel dañu am problème de droit. Au-delà du problème de droit se pose un problème de sécurité judiciaire. Article 10 bu Constitution wu Sénégal moo may journaliste bi def liggéeyam dans la dignité. Citoyen bu nekk am nga droit nga exprimer li la metti ci ay image wala ci ay bind. Loolu constitution bi mooy ndeyu charte réew mi, moo maye loolu. Loolu ma constitution may nag, man si laa nekk di leen defal vidéo, te ñëpp dañu ko war a respect. Man bañu ma ku ma jàpp Tëngéej laal bëgg, ku bëgg na nga ñëw jàpp ma, ma dem kaso bu tëdd ko, génnaat, continuer li ma nekkoon. Du ma si dellu ginnaaw, par Sénégal rek moo ma ñor. Ñu sàcc alalu réew mi ci corona bi, Sénégalais yi feebar, jaaxle, 700 et nangamu milliards. Man milliard dañ koy foowe fii ci réewum Sénégal. Milliard mooy 1000 millions, mooy 1 milliard. Dañuy tabax hôpital bu ndaw ne def nañ ci milliard. Benn structure bu ndaw, état bi génn ne def. Mel ni dañuy foowe ay milliards dans ce pays. Milliard mooy quatre dix mille, buntu palais ba Thiès nga teg tegaat ba mu mat quatre dix mille ba Thiès. Loolu mooy 1 milliard. Nga xam ne banque kenn du ko compter, dañ koy peese ndax bëri gu mu bëri. Nga xam ne mën nga ci def lu bëree bëri. Ñuy fowee ay milliards. Nga xam ne ñun Sénégalais ci mbas mi la ñu cotiser rek xaw na jege 100 milliards. Entreprise yi, bonne volonté yi, nguur gi dugal ay 100 milliards. Yeneen partenaires yi nekk bitim réew ne dañuy dimbali Sénégal, dugal si nangamu milliards. Alal jooj ñañ ko doxoon sàcc ko te dara du leen si fekk. Sénégal daal da ngay sàcc, nekk star, am buzz, ñu lay way, ngay maye, takk say jabar, di def lu la neex, arrogant, yore sa làmmiñ, dara du la si fekk. Kon fii on encourage le vol. Buñ jàppee nag sàcckatu portable yi, ginaar yi, dóor leen ba ñu sonn, yóbbu leen ci kaso bi te kenn du leen àtte. Les voleurs de la République, kenn du leen jàpp. Man de réew Sénégal dama ko bëgg sama xol, te patriote laa. Patriote mooy ku bëgg réewam. Waxuma patriote ku politique de, ku bëgg réewam, pare pour dee ngir réewam. Combat bi ñu ne dañ ci ne rek te Yàlla rek a tax ñu koy jaamoo Yàlla suñu Borom. Ñuy alerter Pour autorités yi bàyyee xel. Mais tey nekk nañ ci situation bu doy war. Foo dugg ñi ngi caxat-caxate. Boo demee ci institution yi, boo leen di seet, mënoo leen gis. Booy ay këyitu judd, ñu ne la bàyyil ba ngoon. Boo demee di ut këyit, da ngay daw a daw a daw ba sonn. Say droit yëpp dañu koy bafoué. Réew mi dara doxul, institution yi dañu bloqué, te citoyens yi dañu sori institution yi. Mënoo gis sa maire, mënoo gis sa préfet, mënoo gis ministre. Boo demee Europe, da ngay gis ministre yi toog di naan café. Ay tubaab yi li ñu rawe, ndax seen système dafa performant, dafa baax, alors que am nañu lépp pour réussir dans ce pays. Nous avons tout, tout, tout pour réussir. Ñaata prisonnier woon na ci kaso yi di lekk di naan? 13 000 détenus. État war a génne ay moyens, ñu xàlla àll bi, yóbbu leen ñu bay ji, dundal seen bopp, favoriser réinsertion sociale. Ñenn ñi seeni këyit réer ci kaso yi. Sénégal léegi cere ji saf na laalo, saful laalo rek, on t'amène en prison. Léegi ñii di sàcc, ñoom seen ndey moo liggéey par bu ñu leen falee rek ñu tàccu, indi bongomaan yi, ñu ne seen ndey ko liggéey, seen ndey ko liggéey. Ñuy sàcc rek, di def seeni compte, jënd oto, yóbbu seeni doom bitim réew. Am na sama benn xarit bu nekk Canada, nee na ma gis na fii benn borom daraja boo xam ne appartement ba doom di yeewoo si Canada, nee na saa bu ko xoolee day bëgg a rey boppam. Et ça, c'est injuste. Ban mérite la ñu ëppalee lu dul politique rek? Xale yi ngi université di jàng, ñu am problème mu juge, problème mu avocat, problème mu greffier. Ñaata maîtrisard la fac droit di génne par année? 200 maîtrisards. Magistrature am problème. Exécutif bi téye le pouvoir judiciaire si loxoom. Président de la waratul présider le Haut Conseil supérieur de la magistrature. Carrière magistrat yi warul dépendre si moom. Ñu continuer di xool ay fen di taal réew mi. Adji Sarr, ñi mu tudd ñëpp, bu dee li Adji Sarr wax c'est avéré vrai, ñooñu am njaboot yi nekk ay kilifa ñu respecté ci réew mi, wax sa dëgg Yàlla, war nañu porter plainte Adji Sarr pour déclaration calomnieuse wala calomnie wala révélation de secret. Adji Sarr nar na bëri ay plainte, mais ñooñu nag bu ñu toogee noppi loolu, yéen ñi bu am borom xel, maa ngi leen di invité ci commentaire yi le pourquoi ñi Adji Sarr tudd ñëpp ñu nekk ay kilifa yeewoo ci réew mi, kenn plaintewul, kenn deful dara, ku ne toog mel ni comme si de rien n'était. Foofu nag, est-ce que ñoom tey bu ñu porté plainte Adji Sarr, est-ce que du dañuy gën a innocenté Ousmane Sonko? Ñu ne kon ñu sacrifier suñu bopp, bañ a porter plainte Adji Sarr, ñu bàyyi action judiciaire bi entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Loolu mooy question bi. May xaar seen réponse ci commentaire yi.